Aujourd'hui, pour consolider li ngay wax foofu, Momo, du moins presse bi dafa insister sur le fait que lii jotewul dara ak Amadou Sall ak Petrotim, mais plutôt c'est une affaire foncière. Est-ce que du consolider li nga xamante ni moom la Momo di wax léegi? Xëy na seet nañu foofu ba sonn, gisuñu dara, ñu jaare ko ci terrain boo xamante ni moo ko moom, jaay ko, ñu jëm ci laxas jaan ne dafa blanchir.
Mais c'est effectivement ça, Nafissatou. Xam nga ne affaire Petrotim, Alioune Sall, suñu 400 000 moom, ñun ñëpp dund nañ ko fi. Ah, et je peux dire que ñun ñëpp bokkoon nañ ci ñu doon laaj les 400 000 francs, parce que bu ñu nee 6 000 milliards mu yoreel Sénégalais bu nekk 400 000 francs. Donc loolu loo xam ne la woon, ñun ñëpp dañoo jàppoon ne lu am la nag. Wax dëgg Yàlla, comme li ma leen wax rek, xam nga waa ji moom ndeysaan, bi mu génnee ba tey day def ay révélation yoo xam ne ak ay accusations yoo xam ne kenn mësul gis preuve bu mu ci apporté. Bu Aliou Sall bi, Mame Mbaye Niang condamné nañ ko ci yoon, ne ko carrément yow yaa waxul dëgg, yaa tooñ. Gis nañu 46 milliards ya, gis nañu 94 milliards yu Mamour Diallo ya, yooyu yëpp ñu boole ko si. Récemment mu wax ñu 1000 milliards si ab compte bancaire. Loolee yëpp furaas daara xuddees, kenn gisu ci dara. Bi ci topp mooy comme que wër nañ foofu ba sonn et xam nañ ne le gars est innocent ci côté boobu, parce que ñun loolu la ñu jàpp, parce que ba tey indi la guñ ñu loo xam ne mën naa tax ñu teg ci suñu baaraam ne kii Aliou Sall mii, affaire Petrotim bii ñu ko doon waxal, effectivement lu am la. Et ña ca doon wax yépp tey jii mënatuñ ci waxaat. Donc loolu mën nañ ko tegee ne man je veux parler de la CENTIF, la cellule nationale bi nga xamante ne dafay daal di traité li nga xamante ne mooy suñu ay informations financières. Bu ñu fàtte ne 2004 la ñu samp kuréel googu, et 2004 ba léegi kuréel googu mi ngi liggéey. Ci lan lay liggéey? Dafay saytu. Et on sait que 83 % ci ay informations yu muy am, ci ay banques la koy jëlee ak ay institutions financières. Et on sait que ni képp koo xam ne da nga teg ab entreprise, nekk homme d'affaires, forcément di nga def ay transactions ci ay banques, forcément di nga denc xaalis ci ay banques, wala di nga fa jaarale yenn somme yi ci sa liggéey. Est-ce que balaa may ñëw ci Alioune Sall, c'est juste une question: est-ce que lii tamit du tax Sénégal nit ñi ragal a investir? Est-ce que lii du tax sunu réew mi di gën di dellu ginnaaw? Est-ce que on peut se poser des tas de questions sur ce cas? Mbirum CENTIF aussi, lu ñu war a def taxaw seetlu la. Est-ce que CENTIF tamit teguñu fa ab politicien? Damay laaj rek, est-ce que teguñu fa ab politicien? Parce que xam nañ ne Ahmadou Bamba ma fa nekk jamono ji inspecteur des impôts la. Donc on sait que ni aussi ku jege nguur gi la wala ku jege PM la, si ay wax yoo xamante si bi jot nañu ko. Donc vraiment CENTIF aussi bu defee liggéey, je vous rappelle que depuis ñu relevé waat, soulevé waat mbirum CENTIF ba tey, wala depuis ñu commencé fësal li nga xamante ne moom mooy liggéeyu CENTIF ba tey, 928 ci ay dossiers yoo xam ne CENTIF teg na ko ngir ñu saytu exactement transaction bi am, la tax mu am, na mu jaaree ak lan moo ko und ak li ni mel. Loolee yëpp ñu gis fi, mais li ñu gis, li ñu gën a nemmeeku mooy les politiques, les politiques, ñi nga xamante ne dañoo jege nguur gi fi bàyyeekoo, ñi nga xamante ne dañoo jege Macky Sall. Pourquoi la garde à vue? Loolu la moom moo posé question sànq. Je te donne une simple réponse. Alioune Sall, c'est le petit frère de l'ex-président Macky Sall. Comme ni Amadou Sall nekkee doomam, comme ni Moustapha Diop nekkoon ministre am, comme ni ñi ci kaso bi yëpp, koo ci gis am na rapport ak président Macky Sall. Donc loolee rek, ça peut apporter la réponse à ta question. Bi ci topp mooy ñu ngi yóbbu Sénégal ci niveau boo xam ne niveau bu baax la. Ñu ngi yóbbu Sénégal ci deltu ginnaaw, li amet naan huitième sous-sol ci suuf, ñu ngi ciy dem. Vraiment ñu ngi yóbbu Sénégal ci niveau boo xam ne ñi koy def sax, je pense que suñu toogee du ñu xalaat ba xam lii fan la mën a yóbbu réew mi. Investisseur ci biir réew mi doon sénégalais investir fi, ah, da nga koy ragal sa xaalis. Ñu ngi daaneel itam banque yi ak institution financière yi. Loolu il faut qu'on le dise aussi. Nit yi dañuy ragal a yóbbu seen xaalis ci banque, parce que danga naan su ma demee ci banque, donte man li may liggéey honnête citoyen la, li may liggéey dama koy liggéey ci teg ko ci yoon, mais après dañ lay andil teg la problème, parce que da nga lan politique nga, parce que lan da nga jege nguur gi fi nekkoon. Teguñu ko fenn. Ñoom accusation yi ñu defoon, nañu wuti preuve andil ko Sénégalais yi, moo gën li ñu nekk di def.
Et les banques, ci loolu lañ jëm foofu. Li muy wax nii dafa am solo, parce que aujourd'hui si un Mamadou, un Ahmed, un Ndiaga góorgóorlu ba am 50 millions am, danaan duma ko yóbbu ca banque ba, parce que à tout moment mën nañ ma woo ci rapport CENTIF yi di ma laaj fu ma jëlee sama xaalis. Et puis yooyu noonu dafay créer zizanie cim réew. Mais bu ñu dellu see ba tey ci coowal Alioune Sall, Ahmed, la raison de la garde à vue peut-être jaaxal na Sénégalais yëpp, wala lu waral Coowal foncier ñu téye ko ci, téye ci jabaram, surtout sachant le peu faible pourcentage bi nga xamante ne moom la ci jabar ji am. Mais le déroulement des choses, yegg si léegi, déglu léegi, garde à vue léegi, loolu yëpp itam, est-ce que du xaw a doy waar ci suñu bopp yi ñun?
Non, y a une explication, hein. Peut-être sénégalais yi du ñu bëgg a xool foofu. Xam nga, déjà pour jabar ji rek, kenn mënul comprendre ngay entendre nit, moom ci boppam moo la informé ne jabaram daf ci am 1%. Automatiquement nga dem jëli jabar ji. Waaw, yow dalaa wax loolu rek, nga dem jëli jabar ji. Donc ça veut dire que yow defoo woon sax enquête au préalable bu war tax moom nga koy woo.
Ñan ñoo ci actionnaire ak
Waaw, yow defoo ko woon. Yow moom ci biir wax la informé waale ne jabaram am na ci 1%. Beneen bi mooy explication bi fi mu nekk mooy dafa am loo xamante ne nii moom la ñuy wër ñoom. Ñun suñu dund ñu am noflaay intéressé wu leen, ñu àtte nit ñi, justice condamné leen pour ñu ne justice moo àtte, dëkk bi am na yoon léegi, intéressé wu leen. Chaque jour loolu moom ma répété ko. Benn yitte rek le régime Pastef am mooy satisfaire Ousmane Sonko ci ay waxam wala ci ay jëfam. Ay waxam nag daf ci bokkoon ci gëmloo sénégalais yépp ne waa APR ay sàcc lañ. Wax jooju, saa yu ñu xëyee ñoom dinañ fexe wax jooju mu nekk dëgg, ba ñoom du finalement du ñu mujjee sax xool bu baax li jaadoog li jaaduwul, li rafet ak li rafetul. Beneen bi mooy ñépp ñu mu mës a wax ne bu toogee ci nguur dina leen condamné, ñu ngi ci yitte jooju. Bu leen fàtte ne en fin 2023 ou début 2024, Aliou Sall ci émission boobu mu doon def 2STV doon leeral lépp luñ ko doon ji, waxaale woon na ci esprit wu ak mentalu Ousmane Sonko que nit la boo xamante ne nii yitteem pour jot ci nguur lenn kese la, pour fayantoo. Moo tax wax na ne 2024 bu toogee dina ma jàpp, dina jàpp Lat Diop. Jàpp na Lat Diop bi mu toogee 2024. Aliou Sall nag dañoo wër a wër a wër a wër ba sonn, amuñu. Ñu gis bii rek daal di ci langaam. Mooy waral bu ñu langaamoo du ñu xool sax ndax jaadu na wala lii sax nuru na sax dëgg pour ñu mën cee jàpp ni. Non, non, bu ñu langaamoo rek comme occasion la, dañ naan occasion la ci match, duñ ko raté, nañ ko exploité gaaw. Mooy waral parfois affaire yi dafay naqaree comprendre, mais pour nit ñi comprendre, sénégalais yi comprendre, lenn rek mooy animer régime bi, moom mooy satisfaire Ousmane Sonko ci wax ya mu waxoon ne waa APR ay sàcc lañ wala diw dinaa ko tëj. Saa yu ko waxee ñooñu dinañ fexe ba tëj leen wala fexe ba takkal leen dara pour dëggal ay waxam. En grosso modo dëggal ay wax yu Ousmane Sonko. Loolu moo leen tax a jóg. Moo tax souvent dañuy passer à côté wala du ñu dem sax sur les vraies questions yi nga xam ne moom moo ñor askanu Sénégal, mais dañuy dem souvent pour satisfaire benn nit ci ay caprice de chef am, te loolu moo leen.